Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki Sénégal, mbokki àddina. Tey nag, tabarakallahu, dañ leen a ñëwaloon fii ci jumaay Seex Seydil Xaaji Malick jooju nga xamante ni tabarakallahu moo ko sampaloon boppam, moom borom parasol boobu nga xamante ni du ragal tàngaay junj la. Mbokk yi, mu ngi noonu. Waaye nag si Alxaaji Abdul Aziz, doomam jooju nga xam mooy borom 40 ans zéro faute, tabarakallahu, ñëw defoon ci li nga xamante ni mooy tàmbali bi. Tabarakallahu, njabootu Cheikh Seydil Hadj Malick yi góorgóorlu ci ba mu tabbi nag ci loxoy Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, doomi Cheikh El Hadj Mansour bal xaw mi jooju. Tabarakallahu, mu tàmbali ko di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko gudd fan ak wér, ñu dund ba ubbi jumaa ji, mu ñëw jiitu ñu ci. Tabarakallahu, Yàlla na ko Yàlla defal. Ku ne amin, Yàlla nga ci bokk. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Jumaay Cheikh Seydil Hadj Malick jaa ngi noonu, ñu koy liggéey, mi ngi noonu. Mbokk yi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ba mu àgg ak jàmm, te fekk fi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, fekk fi njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp, Yàlla def ñu fekki ko. Mbokk yi, mi ngi noonu, Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour jiite ñu ci. Mbokk yi, ci sa xol set, Yàlla sa mbir yëpp faju zahiran wa batinan ci barki yonent bi. Mbokk yi, mi ngi noonu. Samp nag bu Cheikh Seydil Hadji Malick samp, mbokk yi, li ma ci gën a yaakaar mooy samp ko mu gën a dëgër rek, waaye samp Yàlla la. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci Tivaouane bu Cheikh Seydil Hadji Malick. Tey dañoo ñëwoon di leen wan jumay Cheikh Seydil Hadji Malick, jàmbaari fakk te di ji Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ak taalibi Seydil Hadji Malick di ko taxaw. Mi ngi noonu, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbali ba mu àgg ak jàmm ak salaam, jullit yépp fekk ko, ñu ubbi ko, Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour jiite ñu fa, ñu ànd ñu ñëpp julli ci, tabarakallahu, jaamoo ko sunu borom. Dëkkub Cheikh Seydil Hadji Malick nag, bu ñu fa tabaxee juma, wàcc na, ndax tabarakallahu foo dem ci àddina bi, boo demee fekk fa juma joo xamante ni Seydil Hadji Malick la njabootam. Mbokk yi, mi ngi noonu, mi ngi noonu nag, indi loon leen li nga xamante ni mooy jumaa ji, di wax képp koo xamante ni rek bëgg nga cee barkeelu, na nga jaar ci plateforme yi nga xamante ni moom la ñu waxoon pour ñu jaar fa pour jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick ji yàgg. Incha Allahu rabbi day yegg, ndax yëfi sunu borom la. Alxaaji Mbengue Diop TV mu ngi noonu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen àndandoo abonné ci YouTube bi, compte Mame Ndokh TV, ndax mu gën a ndox, ndax compte Mame Ndokh TV compte YouTube xadara bi la. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, liggéey bu mucc ayib, tabarakallahu, liggéey bu baax a baax a baax a baax, ndax Seydil Hadji Malick nag yeyoo na, tabarakallahu, ñu defal ko jumaa ju amul fenn ci àddina, ndax li mu daj yoonu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ak li mu daj ci diine Yàlla ji ak tabarakallahu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, bala ñoo bàyyi, dañuy ñaanal képp koo xamante ni njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick, Yàlla Yàlla defal lu wér ci barke yonent bi, ku ne amiin, Yàlla nga ci bokk. Mbokk yi, di ñaanal taalibe yépp. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë.